Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan suñu Borom mu defal leen tawfiq te defal ñu ko ñun ñëpp. Di ñëwaat ak yéen suñu ñaareelu épisode, suñu ñaareelu jotaay ci li ñu tuddee xadisul iftiraq, muy xadis boobu nga xam ne dañoo wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni sama xeet bi yëpp danañ def différence 70 kuréel, yëpp sawar lañ jëm, benn képp ciy mucc. Xadis boobu ñu koy leeral nag mooy adiyaa salafi daa am ay mafahim yu ñu ci tabax, ndax adiyaa salafiya mooy ñu woowee ay wahabiya, dañoo ñëw daan ne maanaam benn boobu nga xam ne mooy mucc mooy as-salafiya. Moo tax Salih Fawzan wax ne yowmal qiyaam ku dul ab salafi dul aljana. Loolu ci fatwaay ñu bëgg lay ci ne xadis yooyu benn wéru ci, doonte iftiraq gi nag am na benn moo ca tane, muy lafdu Abi Hurayra, te boo daa tane rek, te dina ñëw ci illa yi ci nekk bu soobee suñu Borom bi tabaraka taala. Ñaareel bi it booba it la muy tane tane ziyaada bi ñu dul naan yëpp sawar lañ jëm, benn ci mucc, loolu newu ci. Ma ana alayhi wa ashaabi illa aljamaa, benn wéru ci. Suñu épisode bu njëkk leerloon nañ lafdu, maanaam riwaaya Abdullah ibni Amr, ne boobu benn wéru ci, leer nañu illa bi ci nekk ci premier épisode. Bala maa jàll, li may njëkk wax mooy mbokk yi, dee leen dee mbir mi, bu ngeen fekkee ni da ngeen bëgg yëf yi di yaatu ak muy ëpp njëriñ, dee leen ko tasaare, ndax it daanaka ñun amuñu jot ak ñeneen ak ñeneen amuñu jot. Daanaka dañu am seen saasu ndaw, benn temps bu ndaw, def benn vidéo, leeral benn mbir, nekk ci la nga xam ni mooy moom mooy suñuy soxla. Kon bokk na ci li nga xam ne mooy dundal xam-xam, mooy buñ dugalee ndigg di mel ni ngeen di ko partager, di ko republier, rawatina republier yi. Loolu mooy tax ñenn ñi nga xam ne xëy na amaana réeroon nañ ci buddi bi, mooy tax ñu gindi ko. Loolu maa ngi leen koy fàttali bu baax a baax yéen ñëpp. Tey kon tey version bi nga xam ne ci lañ ñëw, muy deuxième épisode bi, mooy riwaayab Saad ibni Abi Waqaas, ci la ñuy ñëw. Riwaaya boobu it nee na la xadis bi daa bëri ay riwaaya, version ma riwaaya Anas ibn Malik, Muawiya, Abi Hurayra, Saad ibni Abi Waqaas, Abdullah ibni Amr, Xudayfa ibnu Mas'ud. Daa bëri ay version ñu ko nettali ci saxaaba yi. Yooyu yëpp dinañ ci ñëw leeral ni benn wéeru ci nag. Kon comme démb ñëwoon nañ ci version kii nga xam ne mooy Abdullah ibni Amr, te dañ ñëw ci version kii nga xam ne mooy Saad ibni Abi Waqaas. Version boobu di nga ko fekk ci Alsharia, da nga ko fekk ci kitaabu Sharia bu al imaamul Ajuri, ca page 183, bu dee ci man tabi bi ma yor ci numéro 28 da nga ko fekk, bu dee tabi bi ma yor. Boo gisee muy tudd référence yi, tudd téere yi, tudd numéro page yi ak numéro yi, damay bëgg yombal ki nga xam ne day bëgg sàkku xam-xam bu paree ngir bëgg a vérifier na ca dellu, ndax xam na ci ñoo xam ne dañuy déglu ngir bëgg a vérifier seeni maalumaat yi. Xadis bi di nga ko fekk ci ak kitaabu shariata bu al imaamul Ajurri, di nga ko fekk ci al ibana bu Ibn Batta, da nga ko fekk ci al ibana bi Ibn Batta ci page 367, bi da ci man tabi bi ma yor, ci di tolloog numéro 263 ak 267. Maanaam bu dee ci al ibana li Ibn Batta dafa rot ñaari yoon. Da nga ko fekk ci as-sunna lil Marwazi ci page 9 numéro 57, bu dee ci tabi bi ma yor. Di nga ko fekk it ci Musnad Bazzar. Léegi na mu tëddoo mooy dañoo wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni, bu dee ci nga xam ne xadis bi Saad bin Waqaas moo wax ne Yonent sallam moo wax ne banu Israila dañoo defoon différence fukk ak maanaam 70, 71 kuréel. Sama xeet wi dana ñëw def teqalikoo lu mel noona, def 71 kuréel, da ci yeneen def 72 kuréel yëpp sawar la njëm, benn mooy mucc. Te nee na benn boobu mooy aljamaa. Ñoom nee na sax baatu ahlu sunna jamaa foofu la jóge. Ñu bëgg a leer ci ne lafdu Saad ibn Abi Waqaas bi wérut, daif la, moom it bokk na ci gën a doyari, moom daif la moom. Kan mooy madaarul xadis? Am na ay illa yu bëri, waaye illa bi nga xam ne yoon yëpp ñoom ñëpp ko bokkale, muy tariqu al Ajurri ci sharia, ak tariqu Ibn Batta ci al Ibana, ak tariqu al Maruzi ci as sunna, ñoo xam ne yëpp illa boobu ñoom ñëpp ñoo ko bokkale, mooy dafa am ku nekk ci biir sanad bi ku ñuy wax Muusa bni Ubayda, Abu Abdul Aziz, Muusa bni Ubayda bni Nashit, Abi Abdul Aziz al Madani rahmatullahi alayhi. Muusa bni Ubayda nag ku baaxoon la woon, dañuy wax ne kaana saalihan, waaye nag nekkutoon siqa, daif la woon jiddan. Borom xam-xam yëpp dañu dëppoo ci tadif ko ñëpp. Muusa bni Ubayda moom mooy illab, mooy ragg-ragg xadis bi, moo nekk ci alsharia ba tax boobu nekk daif, yoon boobu nekk daif. Moo nekk ci al ibana, ñaari yoon yëpp moo ci nekk ba tax mu nekk daif. Moo nekk ci as sunna lil Marwazi ba tax yoon daal di nekk daif. Léegi nag bu dee ci alsharia, sanad ba mi ngi tàmbali ajur al imam Ajurri, sanad ba xaddathana Abu Bakr Abdullah ibn Muhammad al-Wasiti, xaddathana Zuhair ibn Muhammad al-Marwazi, Qaala xaddatana Ahmad ibn Abdillah ibn Yunus, xaddatana Abu Bakr ibn Ayyash an Musa ibn Ubayda an ibnati Saada an abiha. Noonu la tëddee. Boo demee ci al Ibaan tamit noonu ko koy fekkee. Léegi nag Muusa ibn Ubayda mi, boo delloo ci kutubul jarx wa taadil ci ilmul xadis, nga xam ne ñu tudd al jarx wa taadil, téere yi nga xam ne moom taalif bëri na lool. Daanaka néew na nga dem ci téere bu ñu taalif ci ilmul jarx wa taadil te gisoo ba ñu tudd fa turam. Waaye dinaa la jox rek 10 référence nga dellu ci. Dellul ci Tahdibu Tahdib bu Xaafid ibn Xajar, dellu ci Taqribu Tahdib bu Xaafid ibn Xajar, dellu ci Misaan al-I'tidaal, dana ci ñëw benn par benn, bu az-Zahabi, dellu ci ad-Du'afa wal Matrukun bu al imaamu Nasaa'i, dellu ci ad-Du'afa wal Matrukun bu al imaamu Daaraqutni, dellul ci ad-Du'afa wal Matrukun bu al imaam Ibnul Jawzi. Ñetti téere yëpp ad-Du'afa wal Matrukun la tudd, waaye ñi ko taalif bokkut. Benn bi Ibnu Jawzi moo ko taalif, benn bi an-Nasaa'i, benn bi ad-Daaraqutni. Dellu ci al-Majruhin bu Ibnu Hibbaan, da nga ko fekk tarjumaam. Dellul ci Diiwaanu ad-Du'afa wal Matrukin bu al imaam az-Zahabi, da nga ko fekk tarjumaam. Dellu ci al-Kaashif bu al imaam az-Zahabi, da nga fekk tarjumaam. Maanaam téere yëpp boo fa demee da nga fekk tarjumaam. Dellu ci al-Mughni fi du'afa bu Zahabi tamit da nga fekk tarjumaam. Ñi kooku daif la, waaye ñoom ñëpp dëppoon nañ ci tadif ko ci ne moom daif la. Boo demee ci Tahdibu Tahdib bu al-Xaafid ibn Hajar ci volume 6 page 467, ni di toll numéro ba dafa tolloo ko 8231. Alxaafid ibn Hajar bi mu ko tarjumaal bay toxal li borom xam-xam wax ci moom, bokk na ci yem njëkk a toxal, bokk na ca muy al imaamul Jawzajaani. Jawzajaani daa wax ne, Jawzajaani moo wax ne Ahmad ibn, damaa dégg Ahmad ibn Hanbal moo wax ne daganut ci man ñi nettale ci kii ne ki nga xam ne mooy Muusa ibn Ubayda, laa taxillu riwaayatu indi anhu, loolu daganut. Daan ne Shu'ba ibn Hajjaaj day nettale na ci moom, waaye bu xamoon lay nga xam ne mooy xaalu Muusa ibn Ubayda Abi Abdul Aziz, boobaa du nettale ci moom. Muhammad ibn Ishaq Saayix nee na jëlee na ci Ahmad ne Ahmad nee na daa wax ne daganut kenn di nettali ci moom xadis ndax daif la. Ahmad ibn Hasan at-Tirmidhi, man maa ngi ci Tahdibu Tahdib li Xaafid ibn Hajar, dellu leen ci volume 6 page 467, wala nga dellu ci numéro bu ma la waxoon sànq. Ahmad ibn Hasan Tirmidhi nee na jël na ci Ahmad moo xam ne deesu bind xadisu ñeent mu tudd ca Muusa ibn Ubayda. Al imaam al Buxaari nee na Ahmad ibn Hanbal moo wax ne Muusa ibn Ubayda munkarul xadis. Al Asram nee na jël na ci Ahmad moo wax ne xadisuhu laysa bi shay indahu, maanaam xadisu du dara. Abu Daawuda nee na jël na ci Ahmad mu ne xadisam du dara, laysa bi shay. Noonu loolu demee. Al imaam Ahmad ibn Hanbal nee na, wala Yaxya ibn Ma'in nee na Muusa ibn Ubayda laysa bi kadub walakinahu rawaa an Abdillah ibn Dinar ahadith manakira, maanaam du fenkat, maanaam nga xam ne moom ku baax la woon, waaye nag daif la ndax daa ne ay ahadith munkar yoo xam ne ko jële ci Abdullah ibn Dinar. Moo tax ñeen dañ naan daif la, rawatina lim nettali jële ko ci Abdullah ibn Dinar. Ahmad ibn Ibrahim ad-Dawraqi, Abu Zur'ata nee na laysa bi qawiyi al ahadith, ay xadisam dëgërut. Ali al-Madini Cheikh al-Bukhari nee na Muusa ibn Ubayda daifu al-xadis, ay xadisam dafa daif ndax daa nettali ay ahadith yoo xam ne munkar la. Yaxya ibn Ma'in nee na laysa bi shay. Yaxya ibn Ma'in nee na am na fu mu waxaat ne daifun illa annahu yuktab min ahadithihi riqaq. Ibn Abi Xaysama boo demee ci at-Taarixul Kabir, Xaafid ibn Hajar toxalee ko ci moom ci Tahdib Tahdib, nee na dañu tadif xadisam ndax daa nettali ci Abdullah ibn Dinar ay xadis yoo xam ne munkar la. Abu Xaatim ar-Razi nee na ay xadisam munkar la, ay xadisam munkar la. Tirmidi nee na yudaaf ki tadif. Al imam an-Nasaa'i nee na daif, loolu nag boo demee ci kii. Ibn Saad moom daa wax ne kaana thiqatan waaye kathir xadis wa laysa bi xujja, thiqa la woon. Loolu moo tax borom xam léeg-léeg bu ñu nee thiqa xamal fa ñu ko jëmle. Am na ko ma ci waxtaanal mustalaxaatul qawm, lu jar a bàyyi xel la. Thiqa la woon waaye du aw lay, kon koy daif la rek. Yaqub ibn Shayba nee na daiful xadis jiddan, moom ay xadisam dafa daif lool. Am na ñoo xam ne dañ ko tadif ngir kasratul ixtilaat, maanaam ak jaxasoo, ñoo xam ne dañ ko daif. Ibn Adi ci alkaamil fi du'afaa rijaal, Xaafid ibn Hajar toxal na waxam mu ne ay xadisam yépp rek nga xam maam nooy gi ay xadisam nooy, loolu dafa leer na borom xam yi wax ci moom ñu tadif ko. Ibn Hibbaan nee na daif, Ibn Hibbaan. Ibn Qaani nee na fii ko daif, nga xam ne loolu la Xaafid ibn Hajar toxal ci moom. Boo delloo ci Taqribu Tahdib, al imam Ibn Hajar rahmatullahi alayhi ci bi mu ko tarjumaal ci page 983, Di tolloog 7038, bi mu ko tarjumaal daa wax ne Muusa ibn Ubayda day daifun, wala siyama fi Abdullah ibn Dinar, wa kaana aabidan. Daif la, rawatina mi nettali ci Abdullah ibn Dinar. Boo demee ci Mizan al-i'tidal fi asmaa rijal bu al imam Zahabi rahmatullahi alayhi, bi mu ko tarjumaal, gis nga la Nasaa'i wax ci moom ak Yaxya ibn Saïd al-Qattaan la mu wax ne kunna nattaqi xadiisahu, ay xadiisam dañ ko daan maytu ndax daif la moo tax. Ak li Yaqub ibn Shayba wax ne kooku daiful xadiis, ay xadiisam daif la. Boo deelee ci ad-du'afa wal matrukuun bu al imaamu Nasaa'i ci numéro 581, di tolloog page 224 bu tabi bi ma yor, daa wax ne daif, da ko boole ci du'afa yi, ruwaat yi nga xam ne du'afa yi, maam da ko ciy tudd pare wax ne daif la. Boo delloo ci kitaabul majruhin bu Ibn Hibban rahmatullahi alayhi, ci volume de page 224, tarjumal na ko foofa, nee na wa kaana min xiyaari ibadillahi nuskan, bokk na ñi dàqoon a jaam Yàlla, tànniif suñu borom ya. Waaye nag kaan illa annahu gafala an al itqaan fi lxifz, am nekkoon fiq ci wàllu xifz daal. Ibn Hibbaan dara net day nettali ci ñi nga xam ne ay siqaat lañ, loo xam ne bokk ci xadiisul asbaat. Boo demee ci almajruhin, ginnaaw bi mu toxalee wax ñu ko tadif ci ñenn ña. Boo demee ci ad-du'afa wal matrukuun kazalika bu Ibnul Jawzi, Ibnul Jawzi tarjumaan la ko ci numéro 3461, tarjumaan toxal fa waxi Abu Xaatim Razi mu wax ne munkarul xadis, ak li Aliyu Junayd wax ne matrukul xadis, ay xadisam dañ koo bàyyi, tarjumaan la ko foofu ne kon daif la. Boo delloo ci ad-du'afa wal matrukuun bu al imaamu Daaraqutni, boo gisee référence yi ñu koy tudd mooy dimbali jàngkat bi ci mu gëstu. Maanaam am na koo xam day déglu ngir noté, ngir bëgg a xóotal aliwa ji, moo tax ñu koy jox référence, di ko jox numéro tarjuma yooyu ngir mu dem vérifier ko. Waaye li ci ëpp solo rek mooy nañ xam ni version Abdullahi Saad ibn Abi Waqaas ci riwaaya xadiisul iftiraq du riwaaya bu wér. Boo delee ci Daaraqutni, tarjumaan na ko ci numéro 517, neen laa yutaabau ala xadiisihi. Waaw, te moom da ko boole ci du'afa matrukuun. Al imaamu Zahabi, boo demee ci diwaanu du'afa bi mu koy tarjumaal, Zahabi tarjumaal na ko ci diwaanu du'afa, ndax na ko boole ci ñi nga xam ne ay du'afa lañ, ruwaat yi nga xam ne daif lañ. Moom dax daa wax ne da'afuuhu wa qaala Ahmad laa taxfaz riwaayatu ind boo xam ne dañ koo jam. Boo demee ci alkaashif, Kaashif téere la bu am solo boo xam ne Zahabi da ko jagleel ruwaat yi nga xam ne seeni tur rot na ci alkutubu sitta. Foofu it al imaam Zahabi tarjumal na ko fa ci numéro 5715. Boo àggee day wax ne da'afuuhu, boo xam ne dañ ko tadif, ak ñeneen ak ñeneen ci kutub. Boo demee ci alkaamil fi du'afa rijal ak ad-du'afa lil Uqayli ak ñeneen. Kon riwaaya bi nga xam ne mooy version Saad ibn Abi Waqaas, ñu wax ne Yonent bi alayhi salaam day ahdisul iftiraq, du yoon wu wér. Lii nag lépp lañ ca bëgg a tabax ba tax ñu ci leeral nii ak jël temps. Loolu bu demee ba riwaay yépp jeex lay doon, ak la ca borom xam jàngat ak la ci Shaatibi rahmatullahi alayhi leeral ci al-i'tisaam ak ña nga xam ne ñoo ko tadif, ak ña nga xam ne dañoo am tasaahul ci tasxiix ko bi majmuci turuqihi, te benn wéru ci nag, wax dëgg Yàlla. Loolu mooy suñu ñaareel jotaay. Wa hada al qadru kifaaya, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.